Ziguinchor ngay wax wala?
Non.
Wala Ablaye
Non, fédération man lu ma mës a def Ziguinchor. Xam nga loolu moo particulier, moo am lu particulier. Lu ma mës a def Ziguinchor, dam ci ànd ak fédération bi. Loolu, xam nga, loolu du sama décision personnelle. Donc bu ñu paree si loolu, dama continuer jël sama bâton de pèlerin di gën a sensibiliser encore, di wax si biir parti bi ne leen ni waruñu ñun isolé wu, dañu war a fexe ba ànd ak opposition bi. Rien n'est encore perdu, mais bu leen même bu ñu àndul local yi, mais rien n'est encore perdu. War nañu mën a continuer ànd def benn say jële fi ñu fi nekk. Te loolu bu ñu demee ba ci biir, Yàlla jox na ma dëgg, parce que tamit bu PDS ak Wallu àndee, résultat yi ñu am, c'est vrai que am na nu mu doon demee, bu ñu ci yokkoon tuuti rek mu basculer carrément, mais ba léegi garaawul. En tout cas am nañu ay députés yoo xam ne bëri nañ fa, ñu ngi def seen liggéey correctement, mais profiter féliciter seen taxawaay, ñoom Guy Marius, mais Guy Marius nga xam ne moom rek mot na groupe parlementaire, ñoom Abbas ak ñeneen ak ñeneen, mënuma lim ñëpp. Donc loolu man loolu moo nekkoon sama objectif. Objectif boobu bu mu amee ba pare nag, comme ni ma la ko waxee, nit ki doo tricher fooy nekk. Nit ki boo xamee ni fi nga nekk nii, yow sa gis-gis méngoo, bul ci andi xeex, bul ci andi xuloo, jëlee ses responsabilités. Mag laa nag, c'est vrai que amaguma quarantaine, mais quand même mag laa, yàgg naa si kujje politique bi. Donc war naa mën a génn jël sama liberté, xool loo xam ne fu ma fa nekk dinaa mën épanouir politiquement. Te ma jàpp ma wax la ni tamit ma sentir. Ma sentir si engagement Pastef benn parti de proposition boo xam ne mi ngi jël en compte avenir réew mi, mi ngi jël en compte bëgg-bëgg sénégalais yi, mi ngi jël en compte bëgg-bëgg jigéen yi. Waaye waxuma la sax léegi, xoolal mag yi nu ñu ci engagé wu. Donc loolu tamit day bokk ci motivation, parce que tamit boo bokkee fenn nga jàpp ni politique dafa nekk loo xam ne engagement la pour nga changer la vie de tes concitoyens. Engagement boo ko jëlee nag, fexeel ba boo ci nekkee nga dem ci dynamique boobu. Loolu moo ma motivé.
Man dama déglu président Abdoulaye Wade bi mu ñëwee jógee voyage ñëw Sénégal, discours am dafa wax ni dama ñëw pour déglu ñëpp ñi nga xam ne dañu frustré, dañu am lu leen naqari ak nangam nangam, wax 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 wax. Boobu fekk na nga am lu la naqari. Est-ce que approché nga président Abdoulaye Wade? Est-ce que waxtaan ngeen ci lépp li nga xam ni am nga ci lu lay naqari ci parti bi, ci doxalin bi ak ci démarche am? Lan nga ci def loo xam ni wax nga ci ak moom pour mu dégg la, xam ni am na lu la neexul?
Mais xam nga Papa Alé, boo waxee noonu day mel ni man damaa mer rek, mer moo tax lu ma naqari PDS rek moo tax ma génn. Non, nee naa la du loolu rek. Dam la ne dafa am ay parti. Am na loo xam ne si doxalin PDS la, ma am ci ay désaccord ak ay kilifa. Loolu mbir bokk na si lu tax ma génn. Mais am na loo xam ne naa la loolu du yoonu PDS, sama engagement la. Am na loo xam ne man sama gis-gis politique ak sama liberté bëgg a taxawal askan bi si parti boo xam ne jàpp naa ni mën naa fa épanouir.
Mais pourquoi loolu?
Léegi
Mais jàppaloo ni mënoon nga ko def ci biir PDS? Est-ce que jàppaloo ni par exemple ni nga bëggee PDS doxee noonu, ni nga ko bëggee, est-ce que jàppaloo ni à l'interne mënoon nga ko réussir ci biir?
Lu ma la mën a wax mooy jéem naa joxe samay opinion depuis un bon moment ci lu ma foog ni loolu moo jaadu ci politique. Ah, am na un moment jàpp naa ni dégguñu ma, peut-être fin bi dégg nañ ma, parce que fin bi PDS ak Wallu ak Yewwi ànd nañu. Ma rafetlu loolu trop parce que nekkoon na si man sama combat. Ñu ci bëri mere nañ ma ci biir ngir loolu.
D'accord, mais ni nga ko defee combat ba mu am succès. Est-ce que jàppaloo ni mënoon nga def leneen combat
Mais loolu du point essentiel. Dama la bëgg a wax, loolu du point essentiel, parce que nee naa am na loo xam ne man la man Toussaint Manga man nu may Du question maa bëggatul Déglu ma.
Yaa bëggatul PDS. Non, attends. Xoolal.
Maa bëgg
Yaa bëggatul quoi, yaa bëggatul parti bi.
Maa bëgg am sama liberté.
Non, yaa bëgg Pastef.
Oui, ma mais Pastef dama.
Non, loolu laa bëgg a dégg quoi.
Non, déglu ma.
Non, mais attends.
Dama génn parce que maa bëgg man.
Pastef.
Du wax balaa ma ñëw Pastef, naa ñëw Pastef. Man maa bëgg def politique boo xam ne dafa cohérent ak samay conviction. Xam nga la mooy cohérence bi? Man opposition laa nekk, kon moo ko yàggee wax rek, opposition laa nekk, dama war a opposé wu.
PDS Opposition.
dama war a taxaw. Waxum ba léegi.
PDS nekkuñu opposition.
Déglu ma rek, PDS seen stratégie d'orientation.
Bokkul ak sa bos.
Man si lu ma jàpp. Si opposition.
Du noonu.
Jàpp naa ni Orientation bu ñu jëloon.
Du noonu. Baaxul.
Waxuma baaxul de.
Non mais.
Ñoom ñooy jugé.
Waaw.
Orientation bu ñu jëloon, man mënuma ci woon épanouir politiquement en tant que opposant. Est-ce que comprendre nga lu may wax?
Déedéet, comprendre ma.
Nee naa la Papa Tolloo naa ay jamono Damay bëgg a dem marche, du ma mën dem marche, parce que boo xoolee parcours PDS 2012 ba 2019, 2012 laa ba 2019, PDS moo doon organiser marche, moo doon protester, moo doon mobiliser fii, waxal askan bi, taxawal askan bi.
Waaw.
Mu am benn relâchement bu am entre 2019 ak ba ci élection.
Mais est-ce que du li ñëpp bàyyi parti bi moo ko waral?
Non.
Non, li ñëpp bàyyi.
Non.
Ana ñan nga ñi ko doon def ñëpp, ana ñu?
Non, déglu ma.
Mais ñii ñi ngi par exemple, ñii ñëpp ñi ngi ànd ak président Macky Sall tey. Yow yaa ngi dem di ànd ak Ousmane Sonko.
Non, man dam lay wax, donc dam la bëgg a wax ni.
Mais est-ce que loolu moo ko indi?
Proximité bu ma amoon man sama engagement politique, ma sentir ci période 2012 ak 2019, maa ngi doon waxal askan bi, maa ngi doon taxawal askan bi, maa ngi doon dem ay marche bu amee problème, maa ngi doon protester contre injustice bu fi am, maa ngi doon protester contre dund bu cher, maa ngi doon protester contre problème éducation, problème santé. Loolu laa gis ni ci deuxième phase bi mënu ma ko woon exprimer, ma xool retiré wu ba pare xool ci kujje politique bi ñu ma sentir ni ñooñu ñu ngi ci posture boo xam ne ñu ngi ci ay combat politique sans relâche.
D'accord. Alors du ci combat politique rek la ñu nekk, ñi ngi ci combat judiciaire aussi, l'affaire Ousmane Sonko, l'affaire Adji Sarr. Maa ngi dégg tey rek ñuy wax que war nañ dem ci confrontation Ousmane Sonko Adji Sarr. Donc kon du ci combat politique rek la ñu nekk, nekk nañu aussi ci combat judiciaire. Ndax yow choix bi nga def, xool nga ko bu baax bi nga koy def? Ndax jàpp nga ni candidat bi nga def, bi nga teg loxo, candidat buy apte la ci élection yi nga xam ne dëgmal nañ ko wala du ci apte? Ndax choix bi xool nga ko bu baax, seetantal ko, xoolaat ko?
Mais ban choix laa ci def? Yow looy wax ni daa mel ni man dama war a def calcul ndax Ousmane dana nekk candidat wala du nekk candidat balaa may adhérer. Loolu nga ma bëgg a wax. Non, sama engagement politique du foofu, mais lu mu la mën a wax mooy, xam naa de yow yaa koy wax, mais Sénégal, Macky Sall si boppam, si géntam xalaatul dem élection 2024 sans Ousmane Sonko. Dossier bi nag, man du mu ci wax lu bëri parce que mi ngi en instruction. Voilà, donc xam nga mbirum droit, balaa may wax mbirum droit sax, dëgg mooy dëgg. Dëgg jarul dem fac de droit. Dëgg jarul dem fac de droit. Jarul nekk magistrat, jarul nekk juge. Dëgg dafa nekk loo xam ne citoyen bu nekk am na xel mën ko apprécier. Fa la ñu toll. Donc mbir mi, lu mu ci mën a wax lu gàtt la rek. Ñi xam nañu dëgg bi, juge bi day mën a def.
Ñan?
Non.
Nit ñi xam nañu dëgg bi.
Déglu ma rek, ay mag lañu, ay ñun ñëpp mën nañu.
Dëgg bi mooy lan?
Juge bi day def loo xam ne méngoo na ak dëgg, alhamdulilah. Mu def lu méngoowut ak dëgg, nit ñi jël seen responsabilité, c'est simple comme bonjour. Loolu laa, loolu c'est très simple.
C'est-à-dire C'est-à-dire Nit ñi jël seen responsabilité mooy ñu génn jàmmarloo ak nguur gi.
dëgg bi ñun xam nañ ko. Ñëpp xam nañ ko. Jàmmarloo ak nguur gi.
Jël seen responsabilité la.
Mais ñu jël suñu responsabilité.
Mooy génn Mooy génn taal dëkk Waaw, mais loolu laa lay wax ni kon xam nga ni kenn moomu ko réew mi.
Sénégal kenn moomu ko. Mais réew mi kenn moomu ko. Réew mi kenn moomu ko.
Waaw, kon xam nga, non, attends, non, li ma bëgg nga Li ma bëgg nga leeralal ma ko mooy.
Réew mi kenn moomu ko. Waaw.
Li ma bëgg nga leeralal ma ko mooy wax ma ko, jël seen responsabilité, assumer ko, ma xam lan nga bëgg.
Mais du ñu nangu lu fi doon am di fi amaat. Mais bien sûr, amul sa xel di ci laam-laamee dara sax. Kenn du nangu lu fi doon am amaat. Dafa am loo xam ne gis nga, dafa am ay échappé, mooy maanaam am na opposants yu fi jaar, xam nga, vivre ay affaire mu nekkoon si jamono boo xam ne mu nga ko sax politiquement mu nga ko analyser, mooy nguur boo xam ne mi doog a installé wu, nit ñi dañuy xaaw a am benn, dañ koy xaaw a may benn, voilà, benn nu ñu koy waxee encore, dañuy xaw a indulgence yi nguur gi bu commencé installé wu. Bu demee nag ba di bëgg a abuser, da am foo xam ne Sénégalais dañuy taxaw ne ko du am. Tey jii nii dañu tax toll foo xam ne mooy du am lu amoon ay jamono mënatul am. Te encore une fois, tey la Sénégalais yi gën a décider vraiment pour arrêter.
Ok, mais loolu itam, comme xam nga ni réew mi kenn moomu ko, mais di nga wax Ousmane Sonko ni ko par exemple warul taxaw ak àttekat ñu koy wax affaire ADN, mu naan duma ci dugg, ñu koy laaj mu naan duma ci tontu, ci loo xam ni yoon moo la koy laaj. Mais jàpp nga ni loolu itam war a nekk la.
Du ma ci sore, mais dama lay wax rek lu gàtt.
Non, mais loolu mi ngi ci place publique bi.
Déglu ma rek, non.
Loolu mi ngi ci place publique bi, moom moo ci génn wax ci.
Waaw, xam nga.
Non, bul ma wax ni ma loolu. Waaw, mais loolu laa lay wax ni.
Mais li may wax man, laajuma la li nekk instruction. Li mu wax laa la wax. Li mu wax ñëpp dégg ko laa la laaj.
Yi nga test ADN.
Voilà, loolu laa lay laaj.
Test ADN.
Waaw.
Jàpp naa ni si dossier yi fi am, bu Mancabou, François Mancabou, bu yi ñu am ni dossier yi ñuy am nii, jàpp naa ni fa la gën a yelloo sax pour ñu bëggee xam lu leer. Am na ay dossiers yi fi am yu bëre yoo xam ne ci la ñu gën a soxlaa test ADN. Yooyu ay test ADN ak yooyu ay faux débat la. Jëlee rapport gendarmerie bi rek nga lire ko rek ba pare, je pense que mu doy ñëpp quoi. Loolu laa gëm. Loolu ay mbirum caaxaan la.
Mais bu la koy Ok.
baa ngi instruction. Jàpp naa ni et puis ñu toog ne ay test ADN, test ADN.
D'accord, mais dafa am loo xam ne tontuwuloo ma ci bala ñuy dem ci beneen laaj, mooy li nga ma wax ni ma bu yoon àttee dëgg ñu ànd ci, bu àttewul dëgg ñu jël suñu responsabilité.
Mais bu ñu jël suñu responsabilité, ñu nekk ay yaafus, parce que nag réew mi, lu ma la koy wax rek, génération bu nekk day am moment boo xam ne da ngay décider libérer dëkk bi. Mais Pape, yow jàpp nga ni tey jii nii ñu nekk kaso te ñu ci bëre nekk ay militants opposition, lu jaadu la? Ñoom Ousmane Dame Ousmane Diagne, nu mu tudd encore, professeur.
Diagne. Cheikh Ousmane Diagne aussi. Ousmane Diagne am na, Cheikh Ousmane Diagne.
Cheikh Ousmane Diagne, professeur kii, nu mu tudd?
Moom mooy professeur.
Omar Diagne.
Waaw, moom la, Cheikh Oumar Diagne.
Ah, ok, Professeur Oumar Diagne.
plutôt, voilà, Cheikh Oumar Diagne. C'est ça.
Ñoom Karim et cetera, bëri nañu. Ba récemment, Ba récemment.
Wax nga dëgg. C'est ça.
Mooy ñu ngi denc Mbuur, mooy ñu nekkoon ci garde rapprochée bu Sonko. Est-ce que loolu jaadu na? Jël la teg la ñëpp la jant ji si loo xam ne sax si yoon flagrant délit nga war a juger nit ki, parce que am na loo xam ne flagrant délit la. Boo jàppee nit ki dafa wax lii, flagrant délit lañ lay bu instruction. Man lu may wax ni, lu may lay wax ni
Dossier bii ngay wax ni yow, maa ngi la laaj ci Ousmane, nga ne ma dafa pendant.
Ma ne Dam ko Dama lay expliquer ay faits, wax ma si dossier yi.
Bii yaa ngi ci bëgg a wax. Yaa ngi wax ci lii. Non.
Dama lay expliquer ay faits. Lu ma lay wax ni injustice bii nii, buñ ci jógul taxaw xeex ko mu dag, Sénégal day nekk en danger. Te dama lay wax benn mbir: mënul am développement si réew tant que justice amul. Justice mooy socle développement am réew.
Mais est-ce que xam nga ni xam nga développement mënul am, dëgg la, tant que justice amul.
Buñ fi nekkee ba léegi
Mais justice mënul am tant que nit ñi respecté wuñu justice, joxuñu cër magistrat yi.
Xam nga Pape, yow xam nga.
Xam nga ni justice Tant que respecté wuñu justice, Tant que respecté wuñu magistrat yi.
Non, déglu ma, déglu ma. Déglu ma. Déglu ma. Magistrat Sénégal, nit ñi respecté nañ leen. Dafa am si ñoom yoo xam ne dañoo poser ay actes, ñu ñuy juger, wax leen ni loo leen posé kon acte jaaduwul. Mais Pape, nee naa la man def naa 11 mois kaso, ma gën a am non lieu. Léegi yow lo imaginer loolu, si 11 mois yooyu perte naa ci 2 ans de spécialisation, parce que année dañoo xaw a chevauché, ma perte ci 2 ans de spécialisation. 11 mois nga génn, ñu ne la non lieu. Mais loolu, wax ma ndax yoon la, wax ma ana justice. Du man rek, keneen ak keneen.
Non, mais non lieu.
Loolu jamono, non, déglu ma, déglu ma.
Donc non, xoolal.
Moo tax
Condamnation ci yoon la bokk, non lieu ci yoon la bokk. Bul ne ma ndax yoon la wala du yoon.
Mais déglu ma.
Condamnation ci yoon la bokk.
Léegi Léegi
Non lieu ci acquittement ci yoon la bokk, non lieu ci yoon la bokk.
Sénégal Opposant rek ñoo fi ne. Sénégal xanaa opposant ñoo fi ne, xanaa opposant rek ñooy wax. Dégg nga fii ay responsable politique yoo xam ne def nañu ay déclarations yu extraordinaire. Am na ku taxaw barki dem ba ne ministre de la justice jëlal ay ceen, ku ci def noonu nga jël sànni biir géej. Xam nga loolu incitation anti apologie crime la. Bu ma ko waxoon man tey, ñu jël si ma. Donc Pape, ñun suñu génération dafa am loo xam ne waruñu rater le cloche. Réew mi dañ ci war a taxaw, fexe ba jubbanti ko ba, parce que tous les ñu fi nekk, Ousmane Sonko bu fi nekkee, tôt ou tard day dem. Suñuy doom ñoo fi nekk, yeneen génération ñoo fi nekk. Mais bëgg naa ëllëg bu nit ñi di ne si jamono bi le réew mi dugg dans les rampes de la démocratie, ñun suñu génération bokk ci. Mais mun ñu toog croiser les bras di bàyyi ay nit yi def leur bon vouloir, loo neex loo neex jàpp kii tëj kii bu si lu ñàkk fayda loo xam ne dañu jëlee nit ñi tëj leen. Munoo subir, munoo xam préjudice booy def si nit boo jël teg ko si kaso. Parce que en réalité kaso, le problème du yow mi nekk si biir kaso bi. Ah, ma jox la tey jii nii ñu jël problème Pape Alé. Xam nga Pape Alé lu ñu ko def jaay doole la, c'est injuste. Te gëm naa ni Pape Alé si journaliste yu gën a gore Sénégal Ci la bokk. Parce que Pape Alé, bu ko neexoon 2012 bu Macky di jël nguur gi, mu am benn taxawaay, dem def comme ñenn di def, parce que qu'on le veuille ou pas, Pape Alé bokk na si ñu bu doon jàppale ko, mais si ñu faciliter Macky Sall mu am opportunité ay tribune défendre ay loo xam ne tax na ba Macky Sall accéder au pouvoir.
Tout à fait Te loolu ñëpp gis nañ.
Donc loolu bu amee 2012, Pape Alé deful comme ñeneen ñu ngi ko defee, dem ci nguur gi. Su ko neexoon tey dem fa laaj loo xam ne mun na ko jël dund ci, nekk ci à l'aise, di noos comme ni ma gis ñenn di ko def, mais defu ko. Dafa taxaw encore position bu mu amoon avant 2012, am même position. Donc kooku, xam nga am na ñoo xam ne balaa avant 2012 lu nekk bind nañ ko ci scandale, lu nekk bind nañ ko ci scandale, mais bu ñu ñëwee ci nguur gi toog, lekk seen gémmiñ fees, mënuñu wax, bindatuñu.
Dañu
Te tey la scandale yi gën a bëre, tey la scandale yi gën a doy waar. Donc Pape Alé, nga bañ ko, nga nangu ko, nga contre ko, nga bañ ko contre, liggéeyam lay def. Te at jàpp Pape Alé, nañu ñuy jàpp ñu Pape Alé,